La yéene kaay ne Sénégal day ma ngay wane boppam nag ci njëkk rek. Le Sénégal en mode de séduction. Dëgg la, dama ne la dama premier ministre bi ci Émirats arabes unis googae, waaw, jàppale ne day délégation sénégalaise ba, waaw, daal dinay génnee nag lépp loo xam ni kon atu la te Sénégal moom ko teg ko kon ca kaw table ja. Dama ne la am na ci benn signature avenant boo xam ne day Dubai Ports World, waaw, ak ministre des finances Cheikh Diba ak port autonome de Dakar gi lée Waly Diouf Bodiang daal dinañ koy signé laa la wax. Ñëf yor yor yéene kaay ne dama ne la gis nga Sénégal day, waaw, lalal nañ ko tapis rouge ca forum économique ba Abu Dhabi. Waaw, dama ne la Sénégal ci boppam, jàppal ne premier ministre am Ousmane Sonko day daal dina koy yëkkati nag ca kaw ngir def ko réewum ay investisseur. Yéene kaay Serigne Saliou Gueye gi ne visite officielle bi nga xam ne nag maanaam ma ngi ko doon def kon ca Émirats arabes unis, waaw, jàppal ne premier ministre bu Sénégal day daal dina cee profité bu baax wane ci Sénégal, waaye jaay ci Sénégal tamit. Moom Sénégal goo gae le point yéene kaay nee na yaakaar juddu na de ak wàllum diplomatie sénégalaise bi lée ak Cheikh Niang mi nga xam ne kon maanaam moom lañ ko def ka fa ne kon day évidence yéene kaay nee na Yacine Fall, waaw, daal dina am nag ay sànce yu bees tàq, ay défi immédiat. Dossier yi ci boppam kon ñoo tàng. Aha, waaw, parce que nag dossier yi tàng yaa nga ca justice boobu ak indépendance de la justice. Le Quotidien yéene kaay ne Farba Ngom day, waaw, ña ngi koy yóbbu nag ca pavillon spécial. Pavillon spécial, Libération yéene kaay ne waaw, Farba Ngom day ak wàllum feebaram bi lee, juge ba daa bañ. Juge ba nee na kenn du ko libéré laa la wax. Juge ba kay la mu santaane nag, bu ñu sukkandikoo ci Libération yéene kaay, mooy Farba Ngom mi lee nañ leen ko yóbbu ca pavillon spécial. Ñi feebar nekk ci kaso bi fañ ne nañ ko yóbbu foofee. Yéene kaay gi ne yéen de kon déggoo leen sax premier ministre Sénégal bi la mu wax. Ousmane Sonko day, waaw, nee na ñun daal dañuy jëflanteeg puissance yëpp, waaye ci respect rek. Ñëwuñu filee di tàllal loxo laa la wax. Bii Diallo, responsable APR kon ca jire caaro yi kaw, waaw, ci tribune yéene kaay nee na Ousmane Sonko mi le daal ak Diomaye bi ñu fi ñëwee léegi lenn lañ fi nekkee jàppee. Ah, bii yaa wax lii, bii Diallo ne waaw. Direct News ne maanaam ubbite l'école bi lé, waaw, jàpp leen ne day nguur ga nag génnee na artillerie lourde ba bagage yu baree bare sax. Sud Quotidien ne Assemblée nationale day daal dinañ koy convoqué nag ngir réforme yi nga xam ne moom la président Diomaye mi lé ak Sonko indi nag xanaa ci wàllum koom-koom gi, économie. Waaw, Vox Populi ne opposition bi daal FDR la, nee na ñu nag ñëpp wàcc ci mbedd mi laa la wax. Eh way Samba, eh way Samba. Leese ko yéene kaay ne ARCOP day daal dinañuy mbéjati waa LONASE, invalidé kon seen procédure bi lee. Lu xew? Xanaa ñaareelu plateforme boo xam ne day ngir muy superviser nag des jeux d'argent, carte xaalis gi. Waaw, ma daan kan moom lan mooy problème am moom ak waa Libération? Libération yi ne kaa ne waa ji kat daa bind ab lettre ba pare jox waa Libération ne leen signé leen, ngeen wax ne da ngeen may jéggalu Samba Koro Ndiaye ginaar ki nenam. Yéeni kaa gi ne docteur Mohamed Termos sous mandat de dépôt nañ ko de. 75 at la daal di am, docteur la ca Plateau, dañ ne da doon yëkkataan maar di taali. L'Observateur ne cay wàllum justice bi lee, waaw, la mu ñàkk ci xaalis day 2 milliards ak genn wàll. Ñi ñu war a atte te atte wuñ leen, ndàmpaayu avocat yi yu baree bari sax. Yéene kaa gi ne Doudou Wade day séq nañoo moom waxtaan wu rëy rëy sax, waaye moom Doudou Wade day nee na nomination Yacine Fall ak Bamba Cissé, waaw, problème dong la ca gis de maar di taali. Laaste opposition ba daal nee na gis nga projet parti état bi lée, waaw, d'accorduñ ci tey te d'accorduñ ci ëllëg. La mbër yee d'accordul day mooy wàllum fédération. Dem naa ca lamb ja, Réew mi Sport ne processus ba day daal dinañ koy suspendre nag. Fédération lamb ji la ñu ne dama ne liggéey ba ministre ba nee na nag. Tribune des Sports ne Gris Bordeaux ak ñi mu àndal day tax nañu nag ba ministère des sports daal dinay dellu ginnaaw kon ca projet ba. Vox Populi ne dëgg la, suspendre nañ ko laal yox nii ba jëmmi jamono. Cay lamb ji, loo ca mën a jàpp daal mooy lamb ji saison bii di ñëw xam naa ne dina neex, waaye nag lamb ji ak lu mu neex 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 neex, yow moom daw taxulaa rëcc déedéet, ndax Sonko Jomaay te Jomaay mooy Sonko. Boo paree ma ne la Alaaji.
Ñu ngi lay jaajëfal, El Hadj Ahmed Aïdara. Jaa ngi jëf yéen tam mbokk yi ci ànd bi ak Solo Média ndax képp nañu.